Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, mbokki Wakaam. Tey ñu ngi woon fii ci centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, di leen woo ci benn journée dépistage bu ñu war a organiser suba samedi 14 novembre à partir de 9h. Dépistage bi mu ngi porté nag ci feebar bu ñuy wax diabète. Donc ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, population ouakamoise, yeneen quartier riverains yi et tout, yéen ñëpp ñëw leen, ñu wax leen lan mooy diabète, xool leen, consulter leen gratuitement, wax leen bu fekkente ne da ngeen am diabète, nu ngeen yan yoon ngeen di jaar pour seen feebar mën a stable. Comme niñ ko xamee rek, diabète bokk na ci maladie cardiovasculaire yi nga xamante ne moo ëpp lu muy faat fi ñu toll nii. AVC yi ngeen di gis, problème mu cardiaque, yooyu yëpp mën na jógee ci diabète. Donc fagaru daal moo gën faju. Bu ngeen ñëwee, incha Allah, dinañ leen defal dépistage gratuitement. Ngeen am ko, ñàkk ko am, dinañ leen wax yan mesure ngeen war a jël pour am santé bu baax, pour am dund gu sell. Wasalaam.
Salaamaaleykum waa Wakaam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. CDS, maanaam comité de développement sanitaire bu centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, ak acteurs communautaires yi ak partenaires yi, di leen woo suba ci journée de dépistage du diabète. Xam nañ ne suba mooy journée internationale du diabète. Donc muy feebar boo xam ne sonal nañu lool, ndax feebar bu chronique la, feebar boo xam ne gisaguñu garab boo xam ne dinañ ne kii wér na, xanaa lu koy calmer ak luy may borom sago rek mu dund ak moom. Donc ñuy woote suba fii, buñ fi ñëwee dinañ def ay consultation ak médecins yi ak partenaires bu soobee Yàlla. Ñi nga xam ne am nañ ko ba pare, dinañ leen jàppale, won leen yoon. Ñi nga xam ne amaguñ ko wala xamaguñu am nañ ko, bu ñëwee dinañ leen defal dépistage, xoolal leen seen deret. Képp koo xam ne amuloo ko, dinañ waxtaan ak yow ni nga xam ne boo ko dundee, respecté ko, Yàlla mën na laa aar ci feebar boobu. Képp koo xam ne am nga ko ba pare, dinañ la gunge, dalal sa xel, jàppale la, may la ay garab ba nga xam ne feebar bi bu soobee Yàlla du la sonal. Ndax ñun ñëpp xam nañ feebar boobu ñuy wax feebaru suukar sonal nañu. Boo xësee ba am 40 at, yenn saa sax xale ndaw sax dañ koy am, mais nit bu xësee ba am 40 at rek day doon feebar boo xam ne daf koy yomb, ndax li koy indi dafa bëri. Yenn saa yi ñu donn ko, yenn saa yi suukar indil la ko, lekk gi ñuy lekk, toog benn place bi, bañ a def sport, yooyu yëpp loo xam ne mën na laa indil diabète la. Moo tax suba ñu leen di woo ci journée boobu nga xam ne dina am sensibilisation, maanaam ay waxtaan. Dinañ ci waxtaan ki ko amagul, dinañ ci waxtaan ak ki ko am, dinañ ci waxtaan ak nit ñi nan la ñu mën a def ba dund ak feebar boobu. Dinañ def aussi ay consultation, loolu liggéeyu médecin yi la bu soobee Yàlla. Ñu consulter, ñu am ko aussi, dinañ leen dimbali ñu am ay garab, dimbali leen ci suivi bi ba nga xam ne dinañ am dossier médecin di leen suivre ba ñu mën a dund ak feebar boobu. Di leen woo, woo góor, woo jigéen, woo mag, woo ndaw, ndax feebar ñëpp lay dal. Képp koo xam ne yaa ngi yeew Wakaam wala di yeew ci lu ko wër, ñu ngi lay woo ci journée bi, ne la suba bu soobee Yàlla à partir de 8 heures na ñëpp a ñëw. Dinañ ubbi buntu yi, ubbi xol yi, ba képp koo xam ne bëgg nga faju wala xam lu nekk ci sa yaram lu ci mel ni diabète, Yàlla dinañu dimbali ba ñu mën la cee jàppale. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Wergu yaram ni mu amee solo ci doomi aadama, D'Erneville de doy na ñoo, doy na ñoo. Centre de santé référence, centre de santé référence, centre de santé référence, Annette Mbaye d'Erneville dalal suñu xel. Centre de santé référence, Annette Mbaye d'Erneville dalal suñu xel. Paludisme, tension, diabète.